Ci projet bi la ñu bokk.
Modou jël.
Matar, maa lay ziar.
Seen wàll la ci projet bi.
Mballo Dia Thiam mi ni dañuy delloo buum ca boy boy ba. Li ma wax xale étudiants yi rek laa leen di wax, muy dese nañ yeneen combat ci kanam. Dañ takk seen ceinture te takk seen i dàll te xam ne bu xeex bi, bu ñu xeexee xeex bi ba noppalu, dañuy xeexaat. Parce que nag li ñuy laaj mooy lu jëm ci xaalis, te réew mi yéen a ngi jàmbat ñàkk gi, réew mi ñàkkagul. Parce que danañ dem ba ci kanam tuuti, ki doon joxe asaka da yolwaan yi. Bu ñu fa yëgul ñàkk amul, te foofu lañ jëm, mi ngi ci ginnaaw miir bi, soriwul. Joxekatu asaka bi day tàllal loxoom di yolwaan yi. Réew mi léegi ñi daan yolwaan bëccëg ñoo yolwaan bëccëg, yolwaankat yu bees yi guddi nañu yolwaan. Guddi demal ci boutique yi ñuy jëndee, yi ngay jëndee, demal ci buntu pharmacie yi, demal, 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 maire yeeg paa yeeg xale yi, ñëpp a ngi taxaw guddi di yolwaan.
Dëgg la de, bëri na de.
Ñàkkagul nag, des na.
Mais ak façon bu civilisé nag lañ koy defee.
Waaw, waaye ña nga yolwaan.
Ñaanu waaw, ñaanu civilisé lañ koy defee.
Yolwaan la, du ñaan, yolwaan la. Bu ko rafetal, yolwaan la.
Waaw, kaaja gi nag, kaaja gi am na de, xamoo kaaja yow?
Waaw.
Mooy luy kaaja.
Loolu lépp.
Wala
Yolwaan la. Loolu lépp delloo ko ci yolwaan rek. Day génne ko yolwaan gi.
Yolwaan day rafetal.
Jër rafetal rek di wër daan ñaan ak kaaja ak yolwaan rek. Réew mi yegg ci yolwaan, ñu yolwaan. Kii yolwaan deful toor.
Waa du juróomi baaraam yoo tàllal moom.
Yolwaan la. Kii yolwaan deful toor.
Gelwaar waxoon na ko de.
Kii yolwaan deful toor, ki tax muy yolwaan kookoo def toor. Parce que dafa am gor soo xam ni kumpa la woon ci ñi ci bitti, ci li muy dundee ci biir këram. Kumpaam xawiku na, suturaam xawiku na ci lekkam ak naanam. Parce que loolu la nit mën a denc ci kër ba mu des xiif. Ku xiif génn wuti loo lekk. Du xiifu papa ji wala yaay ji, waaye njaboot gu xiif moom la papa ak yaay mënul digérer. Te looloo fees dell ci
Njaboot gi sax bu ñu xiifee dañ koy wax de.
Waaw, moom laa la wax, nee naa la njaboot gu xiif la papa ak yaay mënul muñ. Te looloo fees dell ci réew mi. Boo demee ci banlieue bi, ñi gën a sonn, li leen sonal mooy nekkatul mbubb muñ sol wala comme li daan am at mu daj ñu ne da ngay yeesalaat kër gi, pentiraat, karawaat, yokku dara. Xam nga loolu gisatu ko fenn. Talatuñ ko. Li ñu tal mooy naka la ñuy def ba lekk. Maanaam li nga xam ne nit waru ci woon a sonn, muy lekk ak naan, léegi moo sonal sénégalais bu ne. Te lekk ak naan, benn nit waru ci woon a sonn pour am ko. Da nga waroon jug rek wuti ko am ko. Mënoon nga toog sax mu fekk si la. Parce que du luxe ci nit, nécessité la, lu mënul ñàkk ci nit la. Bu fekkente ni dëkk bu jaar yoon, bu ñu ko organisé tuuti, lu mu gàtt gàtt gàtt, lekk ak naan waru fa të, rawat na réew mu mel ne Sénégal. Am ndaw, am naaj, am suuf, am ndox, et cetera. Am ay nit yoo xam ne ay waxkat lañ woon, di wax, di wax, di wax ba ñu jox leen pouvoir bi, ñu yóbbu ñu fii. Gis nga réew mi, réew mi ñu nekk di Sénégal, coow li li muy bari bari bari, njàmbat laa ngi jëm 2029, jeexagul. Te ñii ma gis, xam nga ban pexe lañ am? Muy nguur gi fi nekk, nekkuñ ci pexe saafara jafe-jafe nit ñi. Ci pexe yi ñu nekk mooy naka la ñuy def ba 2029 ñu mën a faluwaat. Ci pexe yooyu lañ nekk. Ousmane, naka la ñuy def ba mën a doon candidat? Diomaye it mu jaar ca wet ga, naka laay def man it ba mën a doon candidat? Ousmane yor Pastefam, Diomaye yor Diomaye président. Kenn ku ne di xëccu jëme sa wet. Ki ñàkk di gën a sonn, ki sonn coonoom di gën a law, ki feebar du am lu mu fajoo, ki bëgg sutura, suturaam xawee ko. Loolu nag fi mu lay yóbbu lu simple la, mooy sénégalais yi ñoo doon essayé, dañ doon làmb daj nañ. Dañ doon essayé. Dañ doon essayé, dañ doon làmb daj nañ, parce que essayé mënul waasu benn carte ñaari président. Loolu essayé la.
Très bien. Sur les affrontements à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, on nous signale que notre consoeur de Sénégal 7, Lalla Rassoul, elle est blessée, évacuée à l'hôpital Fann de Dakar.
Lalla.
Oui, pour dire que ne affrontement yi mu ngi continuer. Oui.
C'est le conseil académique qui a ordonné.
Selon les étudiants.
Ah, non, si, J'ai vu un communiqué.
ñu dugg ci. Un communiqué, ah d'accord, super.
J'ai vu un communiqué.
Ok. À l'université ñu dugg ci biir en fait. Merci beaucoup.
Ñoom ñoo autorisé.
Mu ngi noonu.
Tamit c'est une grande responsabilité bu ñu jël, ah. Ñoom ñoo waroon protéger les franchises universitaires. Ñoom ñoo permettre Ñoom ñoo permettre police bi ñu dugg foofu.
Y a le minimum. Très bien. Modou, continue.
Oui. Ñu ngi koy mastawu. Gis nga, yàlla na Yàlla fëgg boppam. Gis nga réew, kenn warul fal nit ci discours. Réew dañ fay fal nit ci parcours. Xam nga Côte d'Ivoire lu ko rëccal ren ci élection yi ñu génn, muy dañoo campagne, xam leen ne bu ngeen defee erreur, gis ngeen réew yi ñuy wër, erreur yi ñuy def, ay discours kat ñoo fa nekk, discours bañ jox leen. Ivoiriens yi yeewu xam ni du ñu fal nit ci discours, nit dañ koy fal ci parcours. Ñu falaat Ouattara.
Sénégal nag dañ doon essayer benn carte ñaari président, àdduna ba mu daj amu ci. Pastef indil la loolu na la benn carte ñaari président sénégalais yi essayé. Xam nga lu ñu doon wax ba ñuy essayé? Xëdd woote, ndogu zibile.
Waa Touba.
Xëdd woote, ndogu zibile, nawet génn sa kër. Ñaari nawet nga génn sa kër te dina ñett. Nawet bu jot nga génn sa kër, nawet jeex nga dem yolwaani ji. Ñu ko doon wax ñëpp dañuy yolwaan parce que ñoo gën a sonn. Projet boo xoolee, ñi ci gënoon sonn tey ñoo gën a sonn. Loolu nag fi mu la yóbbu mooy Yàlla du nit, te Yàlla message moom la jox am na lu ñëw 2020, 2022, 2021. Yàlla dafa jox Pastef ak ñi ñu àndaloon local yu ci bari, jox leen élection législative, jox leen li ci ëpp ci député yi, di xool sénégalais yi ba xam daañu ci jàng wala ñu gis localité yi ñu leen jox lépp defuñu fa dara, dañ fa doon yàq waaye defaruñ. Bi ñu ñëwee Assemblée nationale, ñoo doon yéeg ci ko taabal yi, ñoo doon këf kees yi, ñoo fa doon xeex, ñoo doon damm micro yi. Yàlla da doon wane. Sénégalais bi gisul message su Yàlla, dégg ko. Bés 2024 mu ne day fal Pastef. Yàlla na ko wàccoon ak yow, parce que wanoon naa la 2022 ne la ñii duñu waaja. Waroon naa la ko ci local yi, waroon naa la ko législature, waroon naa la ko tim ci ba mu la doyul, war naa la ko ci Assemblée nationale. Nga fal ay député yu la war a taxaw, ñu ñëw di këfi kees, di daw dàqanteeg gendarmerie, damm ay micro, yéeg ci kaw taabul ak say yeel toog, lu kenn mësul gis, xeex, wéq jigéen. Yàlla dafa am message moom la doon wax, parce que Yàlla yorul micro comme ku ne ci télé bi wala ci rajo bi naan di def leen nii ak wax leen déedéet. Daf lay wan nga gis. Lam ñu wan message ba dégguñu ko, ñu def li ñu neex. Ñi ci gënoon a sonn tey ci projet bi taxaw ñoo gën a jommi. Xëdd wote ji, ndogu jibile, nawet nga génn sa kër, nawet jeex nga yolwaan yi, parce que loolooy dëgg. Léegi nag coow li li muy bari bari bari, sànq maa ngi dégg ma daane foofu, sànq maa ngi dégg nga ni Caaroy jigéen ñi doon wax seen borom kër yi. Fatima, secteur BTP bi, tant que fayuñu leen xaalis bi ñu leen ameel, situation bi du décanté. Te xaalis bi mënuñu ko fay. Xamul tax nguur yi fi jaar daaw ñu toog naan xam nga ñii li ñuy def lay mu dul lay mooy Sénégal amul xaalis. Sénégal am na xaalis. Fu premier ministre mën a jël jet privé tukki, réew moom am na xaalis. Réew mu premier ministre yéeg jet privé buy tukki am na xaalis. Ñoom ñi ngi noos, bu guddee ñi ngi soos. Ñun ñooy lekk mbaxalu Saalum.
Dafa neex de.
Waaw, mais dama ne ñun ñoo koy lekk laa la wax. Ñun ñooy lekk fonde, ñun ñooy lekk ñalang, ñun ñooy lekk cere ak meew, mais ñoom ñi ngi noos, bu guddee ñu soos. Coow li nag fenn képp la, mooy président de la République moo war a jël ay responsabilités am. Jël say responsabilités bokk na ci président boo dematee Caaroy na nga nuyu maire ba fa nekk doonte farut ak yow, parce que saa su ne yaa ngi dem ci commune am muy Mbay Seen.
Mbay Seen, waaw.
Farut ak yow, mais boo ko fekkee ci commune am na da ngay féete le 1er décembre, ñañu faat foofu lañ leen faatee, doomu dëkk ba lañ, nga dem di ko féete wax ba yeggal te joxoo ko nuyu. Déedéet, chef de l'État du par parloo, yaay kilifaam.
Absolument.
Yaay kilifaam ci réew mi.
Kon Mbaye Sène nekkul woon ci.
Yaay kilifaam ci réew mi, mais biir Caaroy Mbay Seen moo fay kilifa waa Caaroy. Yow la waa Caaroy fal en tant que président, waaye Mbay Seen la ñu def maire. Boo fa demee tey nuyu ko, la jaadu sax mooy nga dem jox ko loxo. Mu gunge la, loolu mooy yell.
Da ko war a accueillir.
Te mooy dëgg, parce que moo la war a accueillir. Caaroy moom la ñu wóolu, comme niñ la wóoloo ci réew mi, biir Caaroy moom la ñu fa wóolu. Beneen bi ci des, Fatima, le 28 novembre, journée des daara la woon. Lan moo tax ren daara ji amu ko? Li université di def, da ngeen yaakaar dongo yi mënuñu ko.
Dañ ko parce que nee nañ dañ ko annulé à 112 heures de l'événement.
Dama waaw, moo tax ma ne lan moo tax amuñu ko, lu xew?
Moom ñoom Su ministère de l'éducation.
Moo tax may laaj lu xew.
moo demandé à ce.